Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné, bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiyya ba'da. Bokk jullit, ginnaaw kon sante suñu Borom tabaraka wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen ndokkeel ci bis bu tedd bi di bisub àjjuma, di ñaan suñu Borom tabaraka wa taala mu nangul suñuy julli ak suñuy jaamu Yàlla. Bokk yi, suñu xutba tey ñu ngi ko jëme ci aaya bi nga xam ne suñu Borom da cee wax ne innamal muminuuna ixwa. Suñu Borom dafa wax ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, gëm ngeen ma, gëm malaaka yi, gëm bis penc, gëm téere yi, gëm yowmal xiyaam, nee na yéen ñëpp ixwa, ay bokk ngeen. Loolu li tax suñu Borom tabaraka wa taala wax ko, dañuy wan rek ne képp koo xam ne gëm nga ne maay sa buur, man nga war a jaamu, yéen ñëpp da ngeen a war a jàpp seen bopp benn. Yonent bi sallallahu, suñu Borom tabaraka wa taala wax ci alxuraanu karim ne yéen ñëpp ay bokk ngeen, waaye nag da caa teg ndigal mu ne fa aslihu bayna axawaykum. Bokk boobu nga xam ne def naa ko, na ngeen ko yéwénal, def rek ko te bañ koo yàq. Wattaqullah, da ngeen ragal Yàlla. Bokk yi, mu doon loo xam ne képp koo xam ne gëm nga Yàlla, war ngay seetantal baat bu baax a baax a baax, di def ndigalu suñu Boroom, tey moytandiku lépp loo xam ne ni day waral ak yàq ci diggante ñi nga xam ne ni gëm nañ Yàlla. Ndax suñu Boroom bu ne yéen jullit ñi, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, ay bokk ngeen, na ngeen defare bokk gi. Kooku képp koo xam ne gëm nga Yàlla, la la war mooy biir jullit ñi lépp loo xam ne day rataxal seen diggante, lépp loo xam day tax seeni njort seen diggante rafet, nga góorgóorlu ca loola. Waaye lépp loo xam ne gis nga ne baat la boo xam ne boo ko yëkkatee dana am féewale ci jullit ñi, wala dana am ak ñagasal, bu fekkee gëm nga suñu Borom tabaraka wa taala te gëm ne gëm nga Yàlla, war ngaa góorgóorlu ci defaral lépp loo xam ne nii luy defar jullit ñi, nga góorgóorlu ca loola. Ndax suñu Borom kat dañoo bind andi ñu ci kaw suuf ne ñu na ngeen ma jaamu. Kon yow ginnaaw gëm nga ne kii sa mbokkum jullit la, gëm na ne Yàlla moo ñu bind, gëm na ne yawmal xiyaam am na, su waxtu julli jotee ñu nodd muy benn, su tisbaar jotee ñu julli ñeent rakka muy benn, waxtu yépp ñu bokk di ko julli, asaka bu jotee ñu bokk natt asaka, di aj Màkka, di weer weeru koor. Kon kooku bu fekkee gëm nga ne lii suñu Borom wax gëm nga ko, war ngaa jàppe kooku sa mbokkum jullit te bar koo jàppe ak noonu. Saa yoo xamee ne jàppe nga ko am noonu rek, la suñu Borom ne fa aslihu baynakum, na ngeen defare diggante bi, yaa ngi wàcc yoon woo. Dafa am nag ñoo xam ne suñu Borom moo leen bind, waaye da leen bind ñu doon ñoo xam ne niti fitna lan. Ndax nitu fitna mooy képp koo xam ne gis nga ne sa kàddu boo ko yëkkati sa yoon nekkut ca la muy jur, waaye yow daal sa la nga xam ne moo ne ci sa xol fexeel ba génn ko rek, donte itam day waral ak féewale, waaye sa yoon dara nekkut ci lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne yéen jullit ñi, saa yoo xamee ne dajale ngeen seen mbir lépp mu doon benn, ngeen jox ko kenn mu doon seen kilifa, képp koo xam ne dugg na ci seen biir te ngeen gis ne tey ku nar a taqale seen diggante bi, néewut na ngeen jo neen ko génne, waaye dana faqatu loohu, rey leen ko, ndax kooku nitu fitna la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu wax yoon wi nga xam ne nii buñ ci jaaree bokk gi nga xam ne suñu Borom def na ko mën naa bañ a yàqu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne iyaakum wa zann fa inna zanna aksabul xadis, daane wala taxassasu wala tajassasu wala tanaajasu wala taxaasadu wala tabaaxadu wala tadaabaru wa koonu ibadallahi ixwaana. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne bokk googu bokk na ci li ma leen di moytandiku ngoo ngeen moytandiku ko, ndax bokk na ci li koy yàq mooy azann, mooy njort. Waxuma nag aw duural, maam loo xam ne da nga koo sos rek, waaye dane njort da ngeen koy moytandiku, ndax nee ne nit ñi bu ñuy waxtaan nga dugal ca loo xam ne da nga koo jot rek, da ngaa yaakaar wala dégg naa wala defe naa, nee saa yoo ci dugalee lool rek ak sabul xadis, nee na waxtaan wi nee na ay fen tàmm na ca dugg. Mu ne kon na ngeen moytandiku loolu, yéen ñëpp na ngeen doon jaami Yàlla. Lépp loo xam ne luy waral njort lu ñaaw la, muy benn di jaxasoo nit ki ngir déglu ba xam dana wax wax ju ñaaw joo mën a tasaare.
Wala boog nga koy yëddu ngir ndax da nga dégg ci moom dara, wala nga koy xool ndax da nga gis ci moom loo mën a wax, wala boog ngeen di iñaanante, nit yor dara nga iñaane ko ko, wala ngeen di bañante, wala ngeen di fexeel. Nee na yii bokk na ci li nga xam day yàq bokk bi. Kon na ngeen ko moytandiku. Kon nag léeg-léeg am na ñoo xam ne dañuy wane ne dañuy laabire, waaye fekk ndekk dañuy yee fitna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da wax ne addiinu nasiha, nee ne diine mooy laabire. Nit bu fekkee da nga koy laabire, da ngay wax ak moom ci tekk ak tey, wan ko ne ko diw lii kat baaxut, moytandiku ko ndax lii la la jural, wala diw lii kat mooy li baax, góorgóorlu ci. Nga xam ne boo koy wax dana yëg ne yow mii de da nga koo bëggal lu baax, di ko bëgg koo moytandikuloo safaan ba, moo tax nga koy laabire. Waaye nit saa yoo xasee xam ne yaa ngi wax ak moom wax joo xam ne dana yëg ne yow mer moo nekk ci sa xol mooy génn, wala benn dana yëg ne kiñaan moo nekk ci sa xol. Kon kooku boobaa la muy jàpp mooy kii da daa mer rek di wax, waaye dootu la jàppe kuy laabire. Moo tax mu doon loo xam ñun ñëpp war nañ koo moytandiku. Bokk yi, jullit dafa war a doon koo xam ne ni ku maandu lay doon. Dafa war a rawat nag koo xam ne da ngay wax ci lislaam ñu di la déglu. War ngaa doon koo xam ne fun la fekk sa wax ku ko déglu day xam ne ku baax a ngi, ku bëgg a defaree ngi nii. Waaye nit warta doon koo xam ne saa yoo yëkkatee sa kàddu ñu nitu fi dàngoo. Rawatina nag nga doon ab jullit ba noppi bëgg a siiwe ci yee fitna. Nga xam ne tey bu newoon diw faatu na, bu nee kuy kooku ka bëgg ñu xam ko naan mooy ki daa wax nangam ak nangam. Loolu kuy julli war nga koo moytu. Bokk yi, suñ boroom tabaaraka wa taala moo wàcc diine lislaam, sàmm ko. Te it nit mun ta wax a wax a wax a wax ba diine lislaam moom du dem. Diine lislaam jooju nag mooy tool bi nga xam ne ci la Seex Xaadim radiyallaahu anhu nekkoon di ko bay. Mu war ñu nag ñu topp Yàlla, topp sëriñ bi. Bu nee topp Yàlla, topp sëriñ bi nag, du caaginu dañ naan dañuy topp Yàlla, buñ joppee dem topp yonent, topp sëriñ bi, mu mel ni dafa doon ñaar. Ndax suñu borom moo ne atii'u Allah wa atii'u rasul, topp leen Yàlla, topp yonent bi. Du caaginu topp Yàlla day topp boppam, topp yonent bi topp boppam. Loolu la muy tegtale mooy yonent bi day fu mu jaar Yàlla moo ko fa jaarloo, lu mu wax Yàllaa ko defloo. Ginnaaw nag jaar na fi nga xam ne fi la ko suñu borom jaarloo, kon man yuti rasul faqad ataa Allah, ku ko topp topp nga Yàlla. Seex Xaadim radiyallaahu anhu mu doon koo xam ne dafa wax ne man lépp lu suñu borom bañ rek bañ naa ko, moo tax lépp lu ma bañ suñu borom bañ na ko. Ndax moom am xëyam ak ngontam lépp mi ngi ko def ci suñu borom tabaaraka wa taala. Kon mu doon loo xam ne yéen ñi nga xam ne tey yéen a gëm Seex Xaadim radiyallaahu anhu, bokk na ci li may dénk seen bopp, leen ko dénk, mooy Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, suñ boroom def na ci moom loo xam ne ala kulli haalin kanam rek la jëm. Képp koo xam ne suñ boroom may na la ak seetantal ngay xool, war ngaa xam ne àdduna moom ki ci ëpp naqar mooy ki nga xam ne li nga xam ne moom la ko suñ boroom defal naqari na la. Ndax jamono ju ne da ngay gis mu jëm kanam, ñi ko topp itam jamono ju ne da ngay gis ñuy gën a dëggal. Loolu nag la muy tegtale mooy yéen bokki taalibe bi ngeen xam ne Sëriñ Tuubaa ba mu jógee ba fii ñu toll, la weesu ak liñ toll ak la ca kanam, du deñ mukk ci nit di yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko jëme ci moom. Waaye nag dama leen di laaj ngeen xool ndax kàddu yu ñaaw yoo nga xam ne moo jiitoon ak yi ñu toll ak yi ci suñ kanam, ndax gis ngeen benn jeexit boo xam ne def na ko ci yoonu murit ci wàññi ko wala déet? Wàññiwu ko dara. Loolu nag la muy tegtale mooy mi ngi mel ni saxaar goo xam ne dafa déparé ci barab te soo sañoon kenn du ca dugg. Saxaar gi duy ko fees dell daal di départ tege ci raay nga xool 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 amatoo mel ni pexe, nga taxaw ca ginnaaw di saaga saxaar gi. Damay laaj ndax saxaar googu tey saaga yi ndax mën na koo wàññi dara? Mënu koo wàññi dara. Kon maa ngi leen di ñaan yéen ngeen teg seen bopp ci siraatal mustaqim, bu leen tontu kenn, xool leen li nga xam ne moom la leen Sëriñ Tuubaa defaral, ngeen fas yéene tege ci yoon wa. Ndax nit su fekkee mi ngi wax yow, boo ko xoolee nga yëg ne kii li muy wax aw tàngoor moo ne ci xolam woo xam ne mooy bax xolam. Yéen bu ci seen xol bax, bu ci seen dënd tàng, naan leen seen ndox mu sedd te nekk ci li ngeen war a nekk. Ala kulli aalin Sëriñ Tuubaa moom jamono ju ne ñi ngi wax ci moom, waaye wax ji moom du wàññi dara dara dara. Dañuy dox ba ci yàgg rek ñu ne ana diw ma daa wax, ñu ne moom kat kenn déggatu ko, waaye mu wéy di muy wéy. Ginnaaw noonu la demee nag, bu mu leen naqari, bu mu leen tax tee ngeen nekk ci li ngeen war a nekk.
Jàpp leen ci Sëriñ Tuubaa te xam ne mooy li nga xam ne day képp koo xam ne war nga ko ginnaaw leneen loo jàppe, boo doxee tuuti rek da nga yëg ak manque bu ne foo koo xam nga koo xam ne nii xam nga ne mat nga fa mu nekk moo ci Sëriñ Tuubaa. Ndax nit bu fekkee yaa ngi dégg muy wax, mu leer na la yow ab yar xam nga ne gisoo ko ci moom, du làmmiñ wu rafet, du itam yéene luy rafet, waaye la nga gis ci moom mooy ko yàq koo xam dafa yàq aw naqaram di wax. Yow nekkal ca la nga war a nekk te jàpp ci sëriñ bi. Li nga xam ne moom laay dénk taalibe yi itam mooy loolu, waaye itam bokk na ci li ñuy dénk mooy ñi nga xam ne ñoom lay tudde ay sëriñ, muy ay kilifa. Kenn ku ci nekk war ngaa góor-góorlu ba nit bu yeb Sëriñ Tuubaa du ko jaar ci yow. Ndax bokk na ci li nga xam ne nii mënees naa yabe sëñ bi jaale ko ci kilifa, mooy ku ñu tudde kilifa diine nga jóg di kër ki sa kër ci alali àdduna. Ndax alali wut alali àdduna, ndax liggéey moom suñ borom a ko digle, waaye kilifa war naa moytandiku wut alal. Wut alal mooy noo ko mën a amee, foo ko mën a amee. Ndax loolu bokk na ci li yàq pëstéefu taalibe bi. Ndax taalibe saa yu gisee tey, ndax suñu borom bi bindee nit dafa def ci moom mu doon koo xam ne ni dafa yor xel di xalaat. Saa yoo xamee ne toog na ci sa kanam nga ne ko naa nga nangam ak nangam ba mu ne waaw, su demee toog bala caa def dara dana xalaataat. Xalaat boobu nag yow mi nga xam yaay kilifa war ngaa moytu ko ba nit kuy yàq bu ñëwee, bu nit dégloo ci moom, bu toogee du xalaat, xalaat ba du gis loo xam ne nii lu koy dëggal la. Mooy bu fekkee nit dalaa bëgg a yàqal, daal ni wane ne sëriñ bi dañu ko topp ay buur lan, ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaaw day ay xërëm la ñuy jaamu, ñoom de lu am jox leen ko, ñoom de seen bakkan lan topp. Yow war ngaa góorgóor ba loolu bu su ko xoolee ci yow diis ko ci gis. Ndax nga doon kilifa boole alal, yor alal joo xam ju du jeex la, yor ay kër, ab taalibe yor addiyaam ñëw jox la ko, dellu këram sol mbubb mu ràpp. Kooku bu nit ñëwee wan ko ne ko yow kii buur nga ko def, su xoolee xelam mën naa jàpp naa ay la yoon kat kii li mu wax dëgg la. Te fekk jàpp ne ñëpp, bu fekkee yow nag da ngay daal di jàpp ne ñëpp nii la mel, te moo ne ñëpp meluñu noonu ja. Ndax wolof day wax naan garab lu mu naat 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 dana am xob wu laxu ca ne. Nit nag boo bëggee defar doo ñëw ca garab ga xool xob boo ca gën a lax nga dem dagg ko ne garab gi nii la mel. Waaye yéen xool leen ñi nga xam ne ñoo tege ci siraatal mustaqim, ngeen roy leen, te ñooy ñi nga xam ne ñooy ñu mat a roy. Yow mi nga xam yaay kilifa itam del nangoo am yërmande ci ñi nga xam ne ñoom nga yilif. Ndax boo dee kilifa ne ca kanam war nga foo toll ngay geestu ñi nga xam ne ñoom nga àndal ba ni xam ne yëg nga leen. Ndax noonu boo ko dee def dana doon loo xam ne lii luy rataxal seen diggante. Waaye nit bu fekkee dafa doon koo xam ne kilifa la, benn ngay yow nga doon ab taalibe boo xam ne nii yaa nga sa mbubb mu ràpp, yor sa 200 dërëm ne damay siyaara ji, paas 50 dem ba àgg yëkkati 100 ba jox ko sëñ mu des 50, mu leer ne la 50 yooyu bu réeroon doo am lu la yóbbu. Kooku boo ñëwee ci kër gi fekk fi luy fekk fi loo xam day nuroo ak mbuur, kooku ku bëgg a yàq mën na laa yàq. Kon yéen ñi nga xam yéen kilifa yi na ngeen doylu ci li nga xam ne moom leen sëriñ bi defal. Ndax képp koo xam ne Sëriñ Tuubaa sa maama wala boog mu gërëm sa maam, soo doyloo defal na la loo xam ne nii mën nga caa tedd. Waaye nag bokk na ci ñàkk doylu mooy li la sëñ bi defal gisoo ko ba dugg ci mbooloo mi nga xam ne mooy mbooloo wut alal, te alal moom saa yoo ca xasee dugg ci di ko dajale rek sa yoon nekkatu ci noo ko amee ak foo ko amee. Loolu bokk na ci li nga xam ne dana yàqal taalibe bi. Kon nan góorgóorlu ci liggéeyal sëriñ bi, ndax képp koo xam ne kilifa nga doon ab sëriñ war ngaa am kersa ci ñuy yëpp sëriñ bi di ko jaare ci yow. War ngaa futti ku liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Na nga koy liggéeyal nag mooy nga nekk ci siraatal mustaqim, bu la kenn dégg ci lu la wër te dégg bu la ca kenn gis itam. Tey képp koo xam ne mën nga koo dimbale nga dimbale ko, bu nit limaale, bu nit lim mukk ñi nga xam ne ci àdduna la ba limaale la ca, koo mën a dimbale nga di ko dimbale. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaa koy faral di wax, bari woon na alal lool waaye lépp da ko daa séddale. Nit nag bu néewee doole bu gisee ne yow loo yor da nga koy joxe, kooku munta ñaan mu bëgg la. Waaye bu nee ab sëriñ nga dajale compte boo xam ne ay millions ca ne, te bokk yi képp ku def la la war waroo denc ay millions. Ndax boo dee ab sëriñ la wala boog sax du sëriñ wala boog ab taalibe nga, am na mbokk mu la sës moo xam ne nii gis nga muy dund jafe-jafe jox boo ko taxawoon li nga denc doo ko denc, wala boog ku néew doole wala ak bokk. Kon foo fekk ku ne denc na xaalis bu bari rek xamal la ko war defu ko. Kon képp koo xam ne doon nga kilifa war ngaa moytandi ko ci ñu di la boole ci ñi nga xam ne dañoo yor ay compte, ay kër yu bari, ay oto yu rafet, te boole ñi nga xam ne nii lépp lu jot dañ koy dimbale taalibe yi. Ñoo ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu defal ñu dégg ak topp. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.